Noonu cuquli njaajaan njaajaan séeréer sera jaataan njaay biram pende jeebe. Waa jëlal lii ndeysaan. Mais Alboury, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar, Alaaji Njaga Sarr.
Ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii rek, ca la ma ne woon.
Waa Kër Massar ñoo lay laajte.
Waaw, ndeysaan, foofu sama dëkk la.
Da nga fa am wàll.
Man waa Kër Massar rek laay topp.
Ndeysaan.
Waaw, waa Alaaji Paate, waa sant Yàlla, waa Sotorak, xam nga Kër Massar gépp, waa Mam Dior, waa Linguère, xam nga, waaw, Kër Massar gépp di leen woo, xam nga, di leen wax ne man seen doom laa, nañ ma gën a jàppale, gën ma taxaw guddi guddi Kër Massar. Ñun waa Kër Massar rek la ñuy topp. Di nuyu champion yi fa nekk ñëpp, xam nga, ay ñoom Seyde, xam nga, ay ñoom, voilà, ñoom Drogba, xam nga, bëri na ay champion yu nekk Kër Massar di góorgóor, ay ñoom Sibor, gars yëpp, xam nga, mooy loolu, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Noonu la demee.
Mbër moo xam ne saa yoo toogee si télé di bàyyi xel Kër Massar, donte li nga fay ñëw bariwul, waaye am nga fa wàll.
Kër Massar du ma toog 2 jours yu ma fa demul. Bien vrai que man maa ngi kii, mais sama famille ñu ci bëri dañu wàññee ko dem Kër Massar, xam nga. Kon man Kër Massar foofu laa bokk. Heure bu ma bëggee dallu, Kër Massar laay dalloo. Voilà.
Bëri cool yi bari na.
Waaw.
Nga jógee sa combat Jara 2.
Waaw.
Ñu bëri ne woon Alboury tey la ñuy xool ndax tey dina passé besem bi wala déet. Nga jël dara Jara 2, ñëpp sax jëloon favori def jox ko Jara 2 ci ndaanaanu bërekat bi mu doon. Naka la wàccaay bi wekkoon? Ku ne xam ne ni préparé Jara 2 yombul woon.
Ah, Jara champion la, wax dëgg Yàlla. Ah, préparé nañ ko, def ci ay coono yu métti, te Yàlla moom du Yàlla, Yàlla kum narta fay du la xëyloo. Yàlla jàppale ñu, may ñu ndam ci combat bi. Fi mu ne nii jël nañ suñu teg ko fu gën a kawe foofu. Gars yi ci kaw nañ ñëw may ñu chance ñu bëri. Ñun dañuy làmb rek, defuñu leneen lu dul làmb, voilà.
Ngeen di xeex bu wow comme loo xam ne ñu bëri séntuwuñ ko woon ci yow.
Non, damaa bëggoon a ñëw bëre, mais moom moo ñëw indi xeex, xam nga rek, ñu xeex, munuma ndax dóor na ma ay coup, dóor naa ko, mais sama coup moo def effet.
Mais bi nga ko daanee, ñu koy suba gis benn affiche ñu def ko sa diggante ak Issa Pouye.
Waaw, Issa.
Issa Pouye ak Alboury, combat bu ñor la.
Waaw, combat bu ñor la, combat la tax amateur yi ñoo ko bëgg. Man laajuma ko, mais amateur yi ñoo xool ne lii jaadu na. Kon Issa sunu grand la, def na lu ne ci làmb, wax dëgg Yàlla, di champion boo xam ne kenn dootu ko laam-laame. Te ñun bëreeg Issa Pouye, loolu dafay bokk sunu dafa nekk suñu rêve, xam nga, ndax ku ne Issa Pouye xam na diggante moog Balla Gaye, ku ne Issa Pouye xam diggante moog Modou Lo, ku ne Issa Pouye xam xool digganteem ak champion yi nga xam ne ñooy VIP yi ci kaw. Ku ci nekk mu laal ak yow, ñii mu daan leen, ñii ñu daan ko. Kon kooku champion la. Te tey ñun ñi ñaan nañ Yàlla yegg fi, yegg ci VIP yi. Kon c'est normal ñu bëre ak moom, boole ko suñu yoon. Waaw, Yàlla nag mooy maye ndam, ku Yàlla may ndam ñu xam ne noonu la ko Yàlla dogalee.
Mais gis naa promoteur yoo xam ne ñu ngi ciy dox, est-ce que dox bi yegg si na si yow?
Waaw, ñu ngi may proposé. Man moom nee naa la du tagee si man. Man képp kuñ ma jox, sama staff nangu ci rek, man pare naa quoi. Man lamb laay def, Alboury bëre rek lay def. Loolu dee ko dégg, day déglu loolu.
Mais est-ce que xam nga ne Issa Pouye tamit nee na bëggul lu yomb?
Waaw, ndeysaan, wax dëgg Yàlla, suñu grand frère bu bëree ak ñun daf ñoo may chance, moo ñu raw ci làmb, moo ñu, voilà. Bien vrai que coowu làmb fekk si nañu, mais moo ñu raw ci làmb, voilà. Bu bëree ak ñun dafa wàcce boppam, may ñu chance, te ñu ngi koy ñaan mu may ñu chance quoi, voilà.
Pare nga en tout cas pour bëre ak moom en tout cas pare.
Ku dul Issa Pouye, pare naa pour yow. Lamb wutuma ci lu yomb, voilà.
Mais sa digganteeg Pokola tamit coow li bëri na ci.
Waaw, loolu gars yi ñoo koy wax rek, mais man teguma foofu sama bët sax, voilà.
Foofu sa bët, ndax gis naa ñu bëri tamit ne Pikine tamit boo ko tuddee bëre ak Pokola jaadu na.
Ki ma daan Jara 2, magam la ci làmb, grand frère lam la ci làmb, magam la ci lépp, yaa ngi comprendre. Tey jii nag bu ñuy xool, Jara moo ko raw ci làmb. Jara grand combat yi mu bëreeg, champion yi mu bëreeg, saa yi bëreegul ak ñooñ. Léegi nag man du ma daan Jara di tourné di naan damay xool sama ginnaaw, maa ngi sama kanam quoi. Na liggéey rek, heure un jour viendra lamb dinañu boole.
Mais dégg naa fay nañ la ci xaalis bu bari.
Yàlla xam na ni man bañu ma mbër, mais ku ma lamb booleel, man lamb laay def, ku ma lamb booleel rek ma bëreeg yow, voilà.
En tout cas daal, fu nekk sax daal, promoteur bu la seet pare nga pour bëre ak Issa Pouye la kay maana Caaroy.
Waaye ku dul Issa Pouye sax pare naa pour bëreeg yow, ndax man fi mu ne nii boo xoolee ñi ma bëreeg yëpp, man maa leen may chance, mais man damaa bëgg man ñu may ma chance, man foofu laa toll quoi, voilà.
Issa Pouye ak kan ñoo nga war a bëre nga jàpp?
Waaye bari na, bari na, bari na, bari na trop, gars yi xam nañ seen bopp.
Sa diggante ak Ndiaye Tine.
Waaw, man loolu tamit combat la. Waaw, bu ñu seetee ñu juboo si cadre rek, ñun dañuy bëre, ñun lamb la ñuy def, voilà.
Mais phénomène bi lan la bay nga gis sa waa dëkk yëpp, lan nga leen defal ba boo wootee ñu topp la?
Waaw, loolu Dañ ko ñambaas ci tuus mi rek. Digal ci Biram Njéeme Aysa Ndiaye, Jolof Jolof baa ngi nii. Waaw, xam nga deret yëngu, ku ne gis ci sa bopp. Ñun ay nguule nguule lan. Nee naa la buñ ne ko gilee teseel ak Samba Buru Ndiaye, Samba Buru Ndiaye bu kaala biige sangu leen. Ñun ay nguule nguule lanu. Waaw, buñ ne Jolof Jolof, sa deret day yëngu. Loolu rek ay yëngal gaa yi. Gaa yëpp ñëw mobilisé wu, Jolof Jolof yëpp, ku ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye ñëw jàppale ñu. Xam nga Samba Ndiobène Ka, képp kuy Jolof Jolof ah teg ci loxo. Waa Jolof yëpp mobilisé wu ñëw teewal ñu. Waaw, ñun ay Jolof Jolof lañ pire, ragaluñu loolu.
Ñan ñoo la jàppale woon sa combat bi?
Waaw, bari na. Combat bi ñi ma si jàppale bari na. Ku mel ni Mamadou Yata Sa, borom o Aquatra, moom it jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Xam nga ku ci mel ni Youssoufa Niang jàpp na ci bu baax a baax. Tidiane Diallo, xam nga moom it jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, surtout waa Grand Médine, waa banlieue 13, waa mafia bi, sama papa Baye Pël, gars yi jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Ibrahima Niane, Ibrahima Niane kooku jour la, na ko gars yi bàyyi xel. Voilà, dama bëgg ñu convoqué ko ci équipe nationale bi. Mi ngi ci championnat, mi ngi ci championnat France bi. Yow lu raar, dugalkat bu mag a ngi noonu. Benn saison nga dugal ci 113 bi, xam nga loolu yombul. Ibrahima Niang, damaa bëgg Aliou Cissé, Sénégal yëpp jàppale ko mu ñëw ci équipe nationale bi. Sénégal am na lépp, am na attaquant, ah am na milieu, am na góol bu baax, am na lépp, mais dugal kat laa amul. Koo xam ne day natt ba mu ibbi ba mu kii mu dugal tëj, loolu laa amagul. Te Ibrahima Niane ñu ngi doy nañu si, na ko gars yi jàppale. Ibrahima Niane, peace and love, mon frère. Yaa fi ne, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale. Bu arbitre sifflé ba génn si.
Ndeysaan.